Daa leen ko wax di yàgg naa leen ko wax ngeen am da nga am taw rek lañ ko may. Xaas la ñu am. Ñoom ñu fekk nekk ci liggéey xas dégg ci xas yi, xaas la ñu am. Xaas la ñu am bu wér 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 wér, yoo xam ne taalibe ñëpp war nañ cee ñee te ngeen dund ci fàggu waaye nag dañ ko bale. Xaas ngeen am, foofu ma tawfeex. Tawfeex ku bëgg Sëñ Tuubaa am na ko, waaye yéen xaas ngeen am.
Ahasanil baqi min asaytaani henda mamarriya wa fil awtaani bismun illahi habasa arrahmanu nihma arrahimu man lahul asmaanu. Alhamdulillahi wa salla abada ala allati bihi lana alhuda bada sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi fil haali wal maali. Salli ala sayidina walina qudwatina habibina safihana wa alihi wa sallimi. Ahmaduna rahmatuna hamiduna nihmatuna mahmuduna faratuna wal jodu musri déemi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yu tedd yi ak gox yu fasantikoo yi, noo ngi delsiwaat ci xasida Sëriñ Tuubaa yi ñu baaxoo di ko ànd ak yéen. Ngeen di ci ànd ak seen ndongal daara Ibrahima Seck. Kàddu gi di bee ko fii ci Touba Kaolack. Di ñaan sunu borom defal nu dégg ak topp, di ñaan sunu kàddu fekk leen ci jàmm. Mu ngi mel ñi ngi génnee ci xasida gu tedd tedd, muy xasida Ahmadu Muxneen. Yàlla defoon na lañ ci ñaanoon mbébatoon ko, tàmbali nañ ko ci jàmm, waaye mu yegg ci jàmm. Doon xasida goo xam ne buñ ko doon jàng rek, li nekk ci biir ci ay xeeti mawduwaat ak liñ ci mën a jàngatee bëri na, waaye nañ ko waxe woon rek, daanaka firi baat yi par benn benn rek buñ ko defee rek dana am solo, ndax am na ñoo xam ne loolu moo leen gën a yitteel. Nañ xam lu muy firi rek, nga xam ne kon xasida goo xam ne bu yéeme la. Man ngeen gis ngeen ni mu tëjee rek, ni mu tëjee rek mooy wakkatub loxo biha busaaratil ahad wahab loolu ayaama min yawmil ahad. Nga xam ne booy xool jëmmi semaine bi, seen secret ak seen mbóot lépp dafa nekk ci biir Ahmadu Muxniyan, ba ci jëmmi at yi ak secret yëpp yi nekk ci àdduna ak lay daw waxtu yëpp, seen secret dafa nekk ci biir Ahmadu Muxniyan bi ñu ko doon jàngat. Ñu gis ne xasida gi nag di yaa saydi yaa Mustafa yaa sanada salaam aleykum man hadaka sanada dafa bokk ci xasida yi ñuy muulaale ak jëmmi Ahmadu Muxniyan, mu doon xasida gu yéeme. Moo tax ñu ne nañ ko ci jéem a boole comme ñoo leen di muulaale, nga xam ne bu ko defee ñoo ngi ñaan Yàlla rek defal nañ ci dégg ak topp, tawfeex ak taysiir. Bu ko defee yaa saydi yaa Mustafa yaa sanada yaa sanada xasida la goo xam ne julli ci yonent bi moom it la. Kon dañuy génne ci julli ci yonent bi jëmaat rek ci tagg yonent bi ak julli. Bay xool tagg am na ci, muy tagg yonent bi salaay salaam, waaye nag buñ dee wax xasida, xasida ak lan la, dañ naan salaatu la, waaye tagg yonent baa ca, ñaanan ca, julli ci yonent baa ca, santan ca, waaye waxante ak boromam itam, di xaatabante ak moom. Nga xam ne loolu sax dana feeñ turu Yàlla yi mu fi indi bëriwut, man nga ne rombut juróomi tur. Turu yonent bi itam booy xool li mu ci indi daanaka 20 tur, tolloog turu yaawu doodu bu ñuy wax, turu ñuy wax yaawu doodu ci turu suñu borom yi nga xam ne mooy kii soppaakoon jaamu ab jaamu soppa ko. Loolu itam boo xoolee secret la. Kon li muy woo yonent bi alayhi salaatu salaam, te booy xool yaa sayidi muy harful munaada yi mu koy woo ci biir xasida gi dana toll lu mat juróom-ñett, toll ak juróom-ñetti buntu aljana yi. Kon wooteeg cofel la koy woo, wooteeg cofel woo gi mu koy woo naan ko yaa sayidi yaa Mustafa yaa sanada, lu wooteeg cofel la. Kon xasida gi sëñ bànkut nag ba tey ci bon rajas muy juróom-ñaareel baxru bi mooy mustafxelun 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 yaa sayidi yaa Mustafa yaa sanada mustafxelun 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 yaa sayidi yaa Mustafa yaa sanada salaam aleykum man hadaka sanada, muy juróom-ñaareelu baxru comme ni ko Xalil Ibnu Ahmad al-Farahidi tegalee. Kon xasida gi ba tey moom it comme nuñ baaxoo ci bon rajas bi di ko nettalee, bayit bu ci ne ak daanu boppam lay nekk. Maanaam bayit yëpp nekkuñ ne ñoom ñëpp ñoo bokk xaafiya bu ñuy daana, waaye benn bu ci nekk dafa am xaafiya boppam bu muy daanoo. Bii boo jëlee mu ngi daanoo deel, bii naka noonu mu ngi daanoo ayin wicci, noonu nga koy topp ba xasida gi jeex. Kon xasida gi daal ci gàttal xasida ak salaatu la, ak tagg yonent bi, ak xaate bante ak Yàlla, ak cant Yàlla, ak di ñaan sunu borom julli ci jëme yonent bi alayhi salaatu salaam. Kon li mu lamboo ci ay xeeti mawduwaat ci biir xasida gi buñ koy jàngat bëri na lool, waaye jàpp na daal xasida ak salaatu la ak tagg yonent bi salaay salaam. Ndax booy xool turu yonent yi mu fi indi yëpp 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 yëpp, booy xool tagg la ci jëm yonent bi, mooy turu tànneef yi, tur yi nga xam ne sunu borom mooy ki ko tànnal boppam.
Nga xam ne turam yi nga xam ne dañoo set wicc ci sell, amul benn tëq-tëq, te du ci indi weneen tur woo xam ne safaan la ci yonent bi mu koy def noonam yi, waaye tur yëpp tagg la ci jëmi yonent bi alayhi salaam, lépp mu jóor ko ci jëmi yonent bi ak fonk fonk yonent bi. Kon xasida gaa ngi nii, mu ne bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi, maa ngi tàmbali sama xasida gi ci tur Yàlla arrahmaani, buur bay xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, arrahim, buur bay ajaram ko soob ci àlaxira. Tàmbali na bismillahi rahmaani bi na mu baaxoo di bindee mboolem xasaa itam yi, lu mu yàkkamte yàkkamte bismillahi rahmaani moom du ko fàtte. Bismillahi rahmaani moom xasida goo dugg rek da nga ko ci fekk. Mu ne yaa sayidi yaa Mustafa yaa sannada sala alayka man hadaka sannada. Day njëkk woo Yàlla, wax naa leen woote bi rek boo xoolee ci biir xasida gi da nga gis juróom-ñetti barab yoo xam ne dana woo jëmmi yonente bi alayhi salaatu salaam, waaye na ma leen ko waxee wooteeg mawadda la, ku am cofeel ka ngay woo, maanaam ki nga xam ne da ngaa am cofeel ca moom nii nga koy woowee. Moo tax tur yi mu fi indi sax 20 tur ci la toll, boo ko xoolee 20 tur la toll. Te loolu li ci gën a yéeme mooy dafa dëppoog tur Yàlla wu ñuy wax yaa wudduudu, te loolu kon la muy tegtale mooy da koy woo rek, woo wuti wooteeg ñewent, wooteeg ñewent rek la koy woo. Mu ne yaa sayidi, woo naa la yow sama sang bi, yaa Mustafa, woo naa la yow ku ñu tànn ki, yaa sadnada, woo naa la yow borom ak tab, yow mi nga xam ne ku tabe nga. Kon ñetti tur yi la njëkk a jëfandikoo muy sayidi, nga xam ne bala muy indi tur Yàlla daanaka man nga ne ca mujjanteel ba la, waaye lépp yonent bi alayhi salaatu salaam day def xaatabante ak Yàlla di ko ñaan muy julli ci yonent bi, waaye du indi turu Yàlla. Loolu moo gën a yéeme sax, dana xaatabante ak Yàlla di ko ñaan mu julli ci jëmmi yonent bi, waaye du indi sax jëmmi turu Yàlla lu dul ca mujjanteel ba. Moo tax ne fii gisoo fi turu Yàlla, danaan ko jullil ci yonent bi yow Yàlla rek. Moo tax mu ne yow sama sang, yow ku ñu tànn ki, Moustapha mooy koo xam ne dañ ko tànn waaye seggaguñ ko, yow muy borom ak tab nga xam ne dafa bëri may waaye tab, nam ko waxoon ci xasida ak waqaani afisun, dafa naa ne nabiyul huda bahru nadaa, yoway géeju tab gi, géej goo xam ne day may rek comme ni géej mel noonu la yonent bi mel. Nabiyul huda bahru nadaa day xamul xeddaa, nga xam ne yonent noonu la mel. Mu ne yow sama sang, yow ku ñu tànn ki, yow borom ak may, yow borom ak tab, sala Yàlla na dolli alayka ci yow man Yàlla mi nga xam ne xadaaka jubal na la, zanna daa ngay wéeduwaay. Gis nga fa ni indi turu Yàlla, waaye dafa indi man nga xam ne ismu mawsul la indi rek ci Yàlla, di wane ne Yàlla mooy ki la jox njub, ndax huddal la fil basaru wal kalaamu, waaye lahoo huddal muxtaari laa yulaamu. Njub ak Yàlla gi rek mooy njubug yonent bi alayhi salaam, ku ci jaar kenn du la yedd, lahoo huddal muxtaari laa yulaamu. Mu ne kon yow sama sang, yow ku ñu tànn ki, yow borom ak tabe gi, Yàlla na Yàlla julli ci yow, Yàlla mi nga xam ne Yàlla moo la gindi ba noppi nga doon wéeduwaay. Moo tax mu ne ko yaa sayidi yaa rasulullahi yaa sanadi inni ilallahi tubtu yawma min dadni ca xataaba xalbiya. Kon mooy wéeduwaay bi. Mu ne Yàlla moo Yàlla na julli ci yow, Yàlla mi la jox njub waaye nga doon wéeduwaay. Aska gën cay sell salaatin dollik taral bi salaamin ak dollik wóolu goo xam ne te jóot dana tabe moom salaatu goog lii ñeel ma, nga xam ne maa ko sàkku ci Yàlla, waaye dana ma tabe mooy dana ma may rek bistiqaamati ci ak njub, maanaam tegee ci yoonu siraatal mustaqim, waaye wa taxlili dana néewal alhujjóot samay nelaw. Alhujjóot mooy nelaw. Mu ne gën cay sell, gën cay yëkkati ko salaatu wasalaam goo xam ne maa ko sàkku ci Yàlla, mu sotti ko sa kaw, dëgg la, waaye na ma tabeewaale moom jëmi salaatu wasalaam istiqaama muy njub, muy lu suñu borom di wax ne inna lasina qaalu rabbuna Allah summa staqaamu falaa xawfun alayhim wala hum yahzanuun. Suñu borom nee ne ñi nga xam ne dañoo wax ne Yàlla Yàlla waaye yemuñ ca di pratiquer, nekk ay muslimoona muhsinoona, ñooñu bu yowmal xiyaame bu ñu deexee ak bu yowmal xiyaame yëpp ci yem, du ñu tiit du ñu jàq, direct aljana lañ jëm, ndax la mu waxoon ci awliya yi rek la leen wax ñoom. Ala inna awliya laay laa xawfun alayhim wala hum yahzanuun, seen biir bàmmeel duñu tiit, waaye yowmal xiyaam duñu tiit duñu jàq, ndax ñaari rek am, ku jàq ak ku tiit, waaye ñeene ñoom duñ jàq. Loolu Seydi Alhaaji Malik Si radiyallahu anhu da ko seedaloon jëmmi sëriñ bi, seedal ko maanaam ak njub, daa di ne wax na ko ci Irwaahu Nadim ba ko Cheikh Mahamadou Al Amin Diop al Dagani yu di ko indi. Nee na ñun wëllu Yàlla yépp booy xool bis mos naa ñëw ñu def lu ñuy wax fakkatul, waaye delluwaat ci Yàlla tuub, ba mu des kii rek Cheikh Ahmadul Xadim moom rek bim juddoo ba léegi def na coow ca yoon, mostu jàddu yoon, mostu mooy Yàlla, te loolu suñ bi ko wax boppam, waaye waxut ko ngir puukare, waaye wax ko ngir sant. Lam ansa wala ansi bi lamam, mosuma fàtte sama xel, mostu fàtte Yàlla, te mosuma mooy Yàlla ci bàkkaar bu ndaw, waxuma laa bu mag. Xam nga kooku mooy Sëñ Tuubaa. Moo tax mu ne aska salaatin gën cay sell dolli teral bi salaamin ko ànd ko dolli wóolu goo xam ne te joodu dana tabe lii ñeel ma Bil istiqaamati ci ak njub, waaye wa taxlila dana néewal alhujjoot samay nelaw. Nga xam ne léegi sama nelaw da ciy néewaale, waaye nag ma nekk ci istiqaama guddi yëpp ma di ko naafale. Guddi yëpp bu nit ñëpp sàngoo rek tuj fal madaaja fii layla junubuhuma naasina salma wa layla fil busaarati. Waaye itam tatajaafaa junubuhum anil madaaji yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan mimmaa razaqnaahum yunfiquuna. Kon daal lam ci jublu ci néew nelaw gi mooy di naafale guddi, di taxaw guddi yëpp di ko naafale, waaye nekk ci yoonu jub kocc. Salaatu salaam gi na ko defal loolu. Waaye mu ni salaatu googu di ma defal loolu nga xam ne dana ma tabawaale ak njub waaye ak néew ak nelaw. Moo tax mu ne fil aali na ñëw ba ci waa këram wala asaabi ak saabaam ya wala atbaax ak way topp ña. Nga xam ne taabeen yi la ci jublu. Salaatu gi dina ñëw ba ci waa kër yonent bi ak saabaam yëpp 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 ak taabeen yi yëpp yëpp yëpp. Waaw, wala atbaax ak way topp ñi. Waaye nag wasaade ni na nga ma dolli xel man xam-xam ma xatti baax yi ànd ko topp sunu yonent bi alayhi salaatu salaam. Na ma dolli waale ak xam-xam boo xam ne du ma ci yem ca xam-xam ba, waaye damay pratiquer l'islam. Nga xam ne kon moo fi toogal yonent bi, waaye moo fi doon yonent bi xaqiqatan saahiran wa batinatan, al wirasatul usma. Daa doon yonent bi. Moo tax mu ne salaatu gi ci boppam na ma dolliwaale xam-xam, waaye nag ànd ko topp sunu yonent bi. Moo tax mu ne fil aali salaatu gi ñëw ba ci waa këram wala asabi ak saabaam yi wala atbaax ak way topp ña. Wasaadi ni na ma dolliwaale xel man xam-xam, waaye nag xam-xam ba la muy bëri bëri ma xatti baaxee na ànd ko topp sunu yonent bi alayhi salaam. Ndax loo am am xam-xam te topp sunu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy amoo dara, amoo xam-xam. Kon woo na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ngi koy woo beneen woote ñaareel, te mooy harful munaada yi nga xam ne moom la koy woowee, waaye woowu woote goo xam ne maanaam ku am cofeel ca la muy woo la. Moo tax mu ne yaa sayidi yaa mujtaba yaa sal ala sala alayka man taala wa ala. Mu ne yaa sayidi, yow sama sang, yonent bi lay wax, yaa mujtaba, e yow ku ñu tànn ki, xoolal bii teggin rek. Yaa sal ala, e yow borom kawe ga. Mu mel ni yonent bi alayhi salaam da ko wuyu, waaye mu ngi diyaale ak boromam, di sàkku ci jëmmi boromam, di def muqaataba ak moom, di waxante ak yàlla, waaye nag ci demiiru xaayib, waxante koo xam ne gisoo ko, da ngay sàkku ca moom rek. Moo tax mu ne yow sama sang, nga xam yonent bi mooy sangam, yow ku ñu tànn ki, yow ki nga xam ne ku set wicc nga, waaye yow mi nga xam ne yaay borom kawe gi, ndax kawe genn rek la. Mu ne ko salaa, yàlla yàlla dolli xéewal alayka ci yow. Gis nga kaaf gi day dellu ci yonent bi, ndax kuy dund rek lañ ko wax. Assalaamu alayka, assalaamu alayka. Gis nga assalaamu alayka ayyuha nabiu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nga xam ne kaaf googu kon duñ ko delloo ci koo xam ne dafa faatu, kuy dund rek, ndax yonent bi kon ba léegi muy dund. Loolu ku ne warees na ko mën a gëm. Mooy la Jaxfar daan wax rek léeg-léeg bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam toogaan ci biir saaba yi ba yàgg rek, Jaxfar romb fi di naaw ànd koog malaayka yi na ko assalaamu alayka ya Muhammad. Saaba yëpp yéemu te duñ gis la yonent bi dana ko delloo, dana ko fay ak na yow, waaye kenn du gis, kenn du gis. Mu ne leen Jaxfar de moo fi jaaroon léegi ànd ak malaayka yi, moom moo ma doon nuyu noonu. Moo tax mu ne salaa yàlla na dolli ko alayka ci yow man. Gis nga indaan na beneen ismu mawsul, nga xam ne du indi turu yàlla, na ma la ko wax, xasida gi dafa yéeme, du indi turu yàlla feeg nekkul bay tëj xasida gi du indi turu yàlla. Salaa yàlla na dolli ko alayka ci yow man yàlla ma nga xam ne taala kawe na moom jëm yàlla ja, wa ala mu kawel la. Yàlla mooy ku kawe ki ba noppi kawel la. Kon moom ca kaweeg yàlla la ko yàlla kawale, waaye ca jiitug yàlla la ko yàlla jiitalee, moom yemut ak kenn. Moo tax Sëñ Tuubaa day seppi jëmmi yonent bi ci mbindeef yi di ko tay ca yàlla. Te yàlla loolu boo ko xool moo ko njëkk a def ci alquran. Foo jàng ci alquran mu naan wa man yax si laa, ku moom mooy man ak sama yonentu, réer na réer gu biir. Naka noonu bëri na ci biir alquran. Mu ne kon yow sama sang, yow ku ñu tànn ki, yow borom kawe gi nga xam ne kawe benn rek la, yàlla na yàlla dolli xéewal ci yow, yàlla mi nga xam ne kawe na waaye kawel la itam nag. Waaye nag aska salaatin gën ci ay sell dolli xéewal bi salaamin ko ànd ko dolli wóolu goo xam ne laa xadat deetug lim laxaa di ko ñeel moom salaatu go salaam gi. Nga xam ne kenn du dem ba yàgg ñu ne salaatu ko fii la yem. Te lii yëpp ne mu ngi wax ak yàlla ci demiru xaayib. Yàlla na yàlla dolli xéewal ci yow yonent bi gën ci ay sell dolli teral ak dolli wóolu goo xam ne deetug lim di ko ñeel moom salaatu ki. Waaye jëmmi salaatu ko ci boppam Sëñ Tuubaa nee na tasuuqu dana màngal lii ñeel ma man jëmmi Seexul Xadiim bi daa ima loo xam ne aji saxalal la ma dakk ma dat ay xéewal yu tëbb ko jolli. Maanaam jëmmi salaatu gi moo may màngal ay xéewal yoo xam ne dañuy sax rek duñ mos a bee ko ci sama tenk bi, ndax la ko waral xéewal yi mu am yëpp jullu ci yonent bi ak tagg ci yonent bi moo ko may. Moo tax mu ne jëmmi salaatu gi ci boppam, kon xam ngeen ne Sëñ Tuubaa salaatu yàgg na ko defal dara. Moo tax ne tasuuqu dana màng lii ñeel ma daa ima loo xam ne aji saxalal la ma dakk ma dat ay xéewal.
Fu ne xéewal gu nit man di am ba ci yërmande Yàlla, ba ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam rammu la, del julli ci yonent bi. Yonent bi nee ne ki nay dëgg moo koo xam ne tudd nañ ma te jullut ci man. An albaqilu man sukkuta hendoo falan yusal alayya, raqima an fa rajulin sukkuta hendoo falam yusal alayya. Nee na toroxtànge dal na bakkan boo xam ne julli tudd nañ ma sama jëmm ji na Muhammad te waxut Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kon yonent bi fu ñu ko tuddee rek da nga war a wax Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, da nga war a julli ci moom. Lu am am solo la. Waaye salaatu googu nga xam ne daf may màngal ay xéewal yoo xam ne dañuy sax ba faw fil aalu, bu mu yem ci yonent bi rek, waaye na ñëw ba ci waa kër wasama bi ak saabaam yi. Waaye wa kaffa, na nga fekk maa lépp loo xam ne xasar dana muur sama xol, na nga ko fekk xam nii mu wëllis ma. Alxasar buñ ko wax mooy li nga xam ne day yàq xel ba du am gis-gis ci Yàlla. Mooy xol léeg-léeg day muuru, ndax xol wax naa leen ne bala moo mën a gis Yàlla day set wicc wicc wicc, ndax Yàlla xol rek, xol rek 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 lay set. Moo tax ma wax ci hadiisul qudsi ne Yàlla, man Yàlla xajuma ci suuf, xajuma ci kaw asamaan, xajuma ci fenn. Ñu ne ko Yàlla foo xaj? Mu ne xol boo xam ne bu set wicc la, foofu rek laa xoj. Waxaat feneen ne inna laa laa yansuru ila qulubikum wala ila ajsamikum, waaye walakin yansuru ila qulubikum. Yàlla kat du xool seen jëmm yi ak seen mel yu rafet yi, déedéet, yëre yu ngeen di sol ak seen jëmm yu taar yi. Ñu ne kon looy xool Yàlla? Mu ne walakin yansuru ila qulubikum, walakin yansuru ila qulubikum. Yàlla day xool di jëm seen xol yi. Yàlla xol lay xool, moo tax xol day gisanteeg Yàlla. Buñ ne la gis Yàlla, jublu ñuy wax nag jub gis Yàlla ci dëgg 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 Yàlla, déedéet. Waaye day dem ba nga xam ne sa xol Yàlla rek lay gis, Yàlla rek cee nekk, keneen du ci xaj. Waaw, am na ko fi bindoon maa fii jay billahi xayrallaahi, dara nekkul sama poos lu dul Yàlla, te xolam rek la ci jublu. Kon nit ki day dem ba xolam Yàlla rek cee nekk. Moo tax mu ne salaatu bi ni ñëw ba ci waa këram ak saabaam yi, waaye wa kaffa, Yàlla na nga fekk maa lépp loo xam ne xasar dana muur sama xol, na nga ko fekk andi mu wëlis ma. Waaye nag wa jaada ta nga tabe yow Yàlla, wa jaada na nga tabe lii ñeel ma illee ko jëmee ma ci yow bi nasar ci xool. Gis nga kon nit ki bu xolam ma ngay junji hadis yonent bi salaay salaam, ma ngay junji, ma ngay moolu jëmmi hadisul qudsi yi. Yàlla nee ne du xool seen jëmm yi ak seen mel yi, walakin yansuru ila qulubikum, day xool jëm ci seen xol yi. Kon léegi xolam bu fekkee Yàlla fegal na ko muuraay gi ci ne, léegi nag fu mu toll Yàlla day gis Yàlla ci jëmmi xolam, waaye Yàlla itam di ko xool, di ko gendee ko, di ko bàyyi xel, ndax Yàlla moo bind ñëpp. Waaye am na ci ñoo xam ne fu ne Yàlla dafa mel ni ku leen fàtte, te Yàlla du fàtte, Yàlla day mel ne faalewul leen, parce que amuñ leeru ngëm Yàlla, seen xol amul genn leer gu ci baaraasi wu. Moo tax mu ne gannaaw boo ma fegalee lépp loo xam ne day muur xol mu wëlis ma, nang ma tabe nag, maanaam jëmee ma ci waaye nag di nasar leer bu nekk sama xol, maanaam nga di ma ci gendee ko, di ma xool. Loolu dana koy wax ci yonent bi léeg-léeg, wa nasaratan liya yunqa biha darani. Nee na yonent bi alayhi salaatu salaam ab benn gendee ko rek laa bëgg mu xool ma ko, xoolin boo xam ne bu ma xoolee rek dana seetal ci sama biir xol lépp luy xeeti tër-tër. Moo tax moo wax ne bu fekkoon ne yonent bi alayhi salaatu salaam dafa nekk ci ab xàll, ab jiit wala jaan bëgg koy fett, bëgg koy matt, man Sëriñ Tuubaa ma jël sama jëmmi lex bi teral ko jaan ji, yonent bi yéeg ci sama kaw lex bi, jaan ji matt ma, maanaam yonent bi mucc. Yaa laytani maraxtu taxta qadamihi aw xadeya aw laxasani bi karami. Waaye la ma ca gën a yéem mooy aw laxasani bi karami, maanaam waxtu ma jaan ji de matt, yonent bi jël ay tànkam teg ko sama kaw lex bi, maanaam na ma géndee ko rek, na ma xool benn xoole rek bu ma xoolee man Sëñ Tuubaa ngir ca tedd nga am la, ca tedd nga am la ak fooraangeem nga, na ma géndee ko rek benn géndee ko. Moo tax mu neen wa jaada ta nga tabe lii ñel ma ileka jëmee ma ci yow Yàlla bi nasri ànd ko xool. Nga xam ne Yàlla am na ñoo xam ne da leen di xool waaye di leen ñiit ci seen xol yi, ñoom it ñiy gis Yàlla ci seen xol yi. Yaa sayidi yaa muntaqa yaa sal huda salaam alayka man sa'altuhu huda. Mu ne yaa sayidi, woo naa la yow sama sang, yaa muntaxa yow ku ñu tànn ki ba tey, yaa sal huda yow borom njub, yow mi nga xam ne yaay muntaxa, yaay ku ñu seggi bam set wicc, yaay borom njub, ndax Yàlla moo la jox jëmmi njub. Waaye bu noppi na la ulaayika lazina hadallaahu fa bi hudaahum iqtadi, moo la roy loo njub ak ñi lu fi jiitoon. Ku demee ni Ibrahima ani itabi millata Ibrahima anifan, daa di ne xëyal sa xeet wi yëpp buñ bëgg a jub nañ la topp. Daa di ne xëyal sa xeet wi yëpp buñ bëgg a jub nañ la topp. Ku la topp rek jub, loolu moo amul sikk. Wa in tutii'uhu tahtadu. Kon mooy borom jub, moom jëmmi yonent bi, moom la ñuy nattee jëmmi njub, mooy buntu xéwal yi, moo yoonu jub yi. Salli ala baabi neen saak siraatul mustaqimin Muhammadin xayril anim wa alihi wa sallim. Moo tax mu ne yaa saydi yow sama sang, yaa muntaxa yow ku ñu tànn ki, yaa sal huda yow muy borom njub, sala Yàlla dool xul aleyka ci yow. Gis nga man, gis nga indaat na beneen man fu ne indi turu Yàlla de, waaye day isaar rek di wax ak Yàlla ci demiiru xaayib, koo xam ne ke ngay wax ak gisoo ko, mu naan man Yàlla na Yàlla doolu xel, man Yàlla mi nga xam ne, man Yàlla mi nga xam ne Sa'altuhu ñaanal na la hudda ak njub ak gindeeku. Nga xam ne Yàlla suñu borom moo ñaanal jëmmi yonent bi ak njub goo xam ne day sax. Yàlla moo ko ñaanal jëmmi yonent bi njub goo xam ne day sax ci moom, ndax moom la ñuy nattee mboolem njub yi, mooy balaas bu ñuy pesee nit ñi, mooy jëmmi njub moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax mu ne sala Yàlla dool ko la aleyka ci man Yàlla mi nga xam ne sa altuhu ñaanal na la hudda ak njub, mooy njub goo xam ne day sax, nga xam ne Yàlla ko teg foofu, nga xam ne mu doon njub, doon royuwaay, doon exemple ci ñëpp moom jëm yonent bi. Mu ne aska salaatin gën cay sellu dolli teral ba tey te suuxu goo xam ne dana màngal lii ñeel ma kuluma lépp loo xam ne istahaytu bëgg naa loxo ñeel ko sarmadan ci luy sax ba faw. Waaye nag musallima mbir moom ma doon ku ñu musal nag man jëmi sëriñ bi. Mu ne gën cay yëkkati ko salaatu ci jëmi boppam moo may màngal lépp lu ma mën a bëgg rek ak fu ma ko mën a bëggee. Bu ma ko bëggee rek salaatu gi na ko ñoddi mu ñëw. Waaye nag ci luy sax ba faw ëddina ak barsàq ak taxawaay bis penc, lu ma mën di bëgg rek salaatu gi moo ma koy indil. Waaye nag musallima ma doon ku ñu musal, nga xam ne dama sama léppay mucc. Te yu amina ku lii yow ma fi soor yun fiqu nee ne bu Yàlla walee buftu bi ba ngeen jàpp ne foofu la tiitaange yi nekk, Sëñ Tuubaa nee ne sama lépp lépp day am kóllite, sama lépp bis ba Yàlla di wal buftu ba, bis ba nga xam ne Yàlla digal na malaaka mi mu wal buftu ba ñëpp dekki, bis boobu sama lépp day am sécurité. Lépp Sëñ Tuubaa nag mooy koo xam ne nangu naa bokk ci moom sax, bu koo xam ne foo ko tuddee tudd Sëñ Tuubaa rek, kookee mooy lépp Sëñ Tuubaa, jublu ci jëmmi bopp ja rek. Kon nag mu ne aska salaat yi gën cay sellu dolli teral te suuxu goo xam ne dana màngal lii ñeel ma kuluma lépp loo xam ne istahaytu bëgg naa ko, bëgg naa loo ñeel ko moom loolee ma bëgg, lépp lu ma bëgg rek salaatu bi moo koy màng indil ma ko. Waaye nag sarmadan ci luy sax ba faw lay nekk nag, waaye musal lima mbir moom ma doon koo xam ne ku ñu musal la, nga xam ne kenn du ma mën a lor te du ma mën a yàqule. Yàlla noonu Yàlla defal dégg topp. Tey la suñu jotaay bu njëkk.